Ndeysaan, dem ba léegi maa ngi gis sama mbokk patriote yi, ndeysaan. Xam naa am na ñu leen metti trop nag. Waaw.
Naby Vision.
Ahmed Suzanne Camara de, li mu wax président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, man de dëgg Yàlla du ma ko ci wax dara, du ma ko naqarlu tamit nag. Waaw, démb dama def benn vidéo daaneel, après vidéo bi ma xool gis Ahmed def wax wax ju rëy ji mu wax. Ah, bu fekkente ne yow ki lay gouverner moo choisir fair play Sénégal, nit ñi def lu leen neex, rey ay nit, sàcc alalu askan wi, lu ñoom nee na dañuy xaar, dañuy réformer justice bi. Ah, léegi nañ leen bàyyi ñu réformer rek. Waaw, xam nga ñoom comme loolu lañ bëgg nag, nit ki li mu bëgg da nga ko ciy jàppale quoi. Nañ bàyyi ñu réformer justice ba pare léegi. Mais en tant que dëkk bu normal aw yoon, Ahmed Suzanne Camara li mu waxoon ci Didier Badji ak Fulbert Sambou, su fekkante ne justice rek lañ bëgg, biñ toogee ci réew mi une semaine duñ bàyyi mu jàll. Li ngeen di mettit lu nii parce que moom la Ahmed Suzanne Camara wax président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, li mu wax ci Didier Badji ak Fulbert Sambou moo gën a danger 10 000 yoon. Nee na ay doomu jàmbur dañ leen a rey. Moom am na ci ay preuve, moom moo toog devant public Sénégal yépp di déglu, di ko seetaan en direct mu koy wax.
Naby Vision.
Léegi nguur gi bi mu fi ñëwee ak léegi, léegi ñu dugg ci 4 mois de, ah. Est-ce que waxaguñ nañ ci dara? Waxaguñ ci dara. Léegi dañuy xaar ñu réformer justice bi. Waaye léegi nañ bàyyi ba ñu réformer justice bi ba pare. Du ñoom yooyu lañ bëgg. Man moom du ma fayul kenn saaga. Man saagawuma kenn, kenn saagawuma. Du ma fayul kenn saaga. Mën naa laa jàppale nag ba nga jiite réew mi, ba nga doxal. Mais amaa ñu taxaw di la saaga nag moom te nga yor institution yi moom, du ma défendre kenn ci ay saaga, wax dëgg fa Yàlla, parce que man du ma saaga kenn, kenn saagawu ma man. Waaw, comme ñoom mën nañoo muñ loolu nag, ah, léegi dañ leen bàyyi ñu continuer rek. Bu subaa keneen ko dul Suzanne génn en direct di dagg ay saagay ndeyam. Après la vie continue. Ñun bu ñu leen di défendre, défendre luñ leen parce que ay saaga, dañ leen di défendre parce que dañu am programme bu ñu posé woon Sénégalais yi pour ñu ñëw doxal loolu noonu. Léegi nag comme dem nañ ba léegi mën nañoo accepter ñu leen di humilier en direct, àdduna yëpp di seetaan. Ba léegi neen dañuy xaar ñu réformer justice bi. Ah, léegi nañ continuer xaar rek, Yàlla baax na.
Vidéo bi mën naa bañ a gudd quoi, jarul muy jeex, mën na yam fii nii. Mais juste damay leeral rek, gis nga man ñii nii ñëpp tey bu ñu nee bay wax nii nii lépp président Ousmane Sonko la quoi. Maanaam ñun bu ñu bàyyi woon rigueur bi ñu nekkee woon, dinañ régler ñëpp, ah, te kenn du offensé, kenn du am fitu wax yenn wax yi. Yëpp bu ñu calmé ba léegi nag dañoo toog jàpp suñu ruq, dellu suñu liggéey, nekk ci yenn activités yi. Donc nag day suñu kilifa moo tax mënuñu ko jéggi di wax yenn yi wala ñuy def yenn yi. Mais imbécile boobu dama koy xamal lu ndaw rek, lu tuuti te bëriwul. Yàlla def na nag bu dee bu soo dugg kaso ma la koy wax, période tàngaay la ñu nekk te chambre 10 tàng na, metti na 9, metti na 8, metti na fépp ci kaso bi.
Naby Vision.
Comme que nag da ngeen di njëkkante pour dugal seen bopp ci kaso bi, la woon woon ni na lu leer nañ ñi lañ leen wax. Sénégal a ngi noonu, yéen a ngoog. Ñun nag bu ñu sëñ bi bàyyi woon ak yéen ba léegi ñoo ngi toj seen lu bon ci internet bi, leen yàq lu mel ni xeme. Chaque jour ñu ngi leen di wax musiba parce que yéen loolu ngeen mérito, mérito woo leen yéen waa APR yi ñu toog fii di lem lemmal ak benn bennal ak raay raay yéen. Li ngeen def ci réew mi nit ñi waxuñu, ngeen di tourner di saagawaat suñuy institution, di saaga suñu président, di saaga suñu premier ministre. Lii moom justice rek laa ci wóolu mu def liggéeyam quoi. Li ci des nag moom après ñun dinañ ko lijjanti. Wasalaam.
Baras moo xate du ma nuyoo, du ma négocier, du ma wax. Gis nga Suzanne Camara mii buñ ci jógut comme ni mu effacé sun président bi te waxuñu ci dara, man moom sama yoon nekkatu ci. Man moom du ngeen ma déggati may défendre dara parce que Suzanne Camara mii lii mu wax nii dafa xamadi, dafa réew te dafa ma ne gis nga man daal man dafa am yoo xamante ni waru leen koo bàyyeete ma jàll. Lii kenn ñi mu ko woon a wax ba jamonoy Macky Sall, mënu leen a nekk ba tey nag ngeen bëgg a bàyyi nit ñi di leen manipuler, di leen saaga. Te Diomaye institution la, dafa am yoo xamante ni waru leen a bàyyi affaire yi mu jàll.
Lii bu ngeen ko bàyyee mu jàll, ku ñemati rek dana ñemee wax leneen lu ëpp lii Suzanne Camara wax, parce que Suzanne Camara lii mu wax ak reewande la, dafa xamadi. Mbaa bu ëllëgee leneen lu xew suñu diggante ak Suzanne Camara, bu ci benn autorité wax wala ngeen wax ci bu ci benn justice wax wala bu ci benn kii wax, parce que lii ëpp na. Même organe ba ko teg ba mu wax loolu, organe boobu nañ ko teg ay daan ba bu ëllëgee kuy éviter ne da nga éviter loo xamante ni bu ëllëgee da nga xam lu la cay fekk.
Naby
Parce que Suzanne Camara bu jógee di traité di saaga Jomaay, di saaga Sonko, xam nga ne ak rewande gu mat sëkk la. Ma ne Suzanne Camara moomu nit ñi mënoo jamonoy Macky Sall ngay wax lu bon ba ñëw ci jamonoy Sonko ak kii ngeen a dëgg jubal jubbanti te jubbanti wulee kenn, ndax bàyyi Suzanne Camara muy wax lu ko neex. Man moom loolu du ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Tey la lan si weer bi? Tey la mardi 23 juillet. Ahmed Suzanne Camara moo toogati di saaga sunu président de la République, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye. Moo taxaw di saaga le premier ministre Ousmane Sonko. Institution yi gën a mag Sénégal moom la Ahmed Suzanne Camara bi, xaw ma Ahmed Suzanne nam la, Ahmed Suzanne lan taxaw di saaga publiquement, ouvertement, ñëpp di seetaan. Man nag bokk naa ci patriote yi nga xamante ne namm naa le président de la République Macky Sall, namm naa ko lool ci fulla ak fayda nga xamante ne boo amoon loo koy wax wala jëf ju ñaaw nga taxaw di ko wax ci télé bi, balaa ngaa génn ci télé bi nga nekk, agent yi ñëw taxaw fa la ñuy taxaw ci buntu rajo bi wala buntu télé bi, fa la ñuy taxaw di la xaar. Man nag loolu moom nammee naa ko Macky Sall, namm naa ko ci loolu, namm naa ko ci loolu sax. Waaw, ndax on est dans un état de droit. Namm naa Macky Sall ci loolu trop sax.
Naby Vision.
Ok, foofu rek laa mën a yem ci vidéo bi.
Pour conserver le pouvoir.
Pare de maa leen nuyu di leen siyaar. Nga Ahmed Suzanne Camara bi bu ñu ko arrêté wul kattan ndayam ci kaso bi, déggoo lu ma wax, Sénégal jaratul ñu fi jàpp kenn, ndax kii doome xaram dëgg ngi boppam bu katt ndayam bi, sa bopp bu nday woo bi ngay mel ni nday cuuj. Yow déggoo lu ma la, sa papa ak sa yaay ñoom ñooy ay fenkat, ndax sa papa ak sa yaay moom ñoom ñu jur fenkat muy wër ndey plateau yi di duulal ndey nit ñi, ah di waxal nit ñi naka su dul noonu, di katt ndayam. Ah yow xaw ma ndey da ngaa dof, xaw ma jinne da laa jàpp. Barki alxuraam yow buñ la jàppul ñaf sa ndey si kaso bi, Sénégal jaratul ñu fiy jàpp kenn, ndax fii nga taxaw nguuru Macky Sall ne Ousmane Sonko dañ ko war a rendi, ñu bàyyi loolu mu jàll, nga taxawaat tey di traité Ousmane Sonko Diomaye ay fenkat, te yow yaay fenkat bu ibbi sa lëfal ndey bi ngay kat sa ndey di dëggal sa bopp di rewante lu def affaire rewante. Sénégal nag tey laay xam ne xoolal ba xam am na justice wala amul justice. Barki Serigne Bamba, kii warul fanaan ndey këram, kii dañ ko war a fekk ndey këram, jàpp ndeyam yóbbu ko kaso. Barki alxuraan loolu mooy yoon. Patriote yi moom xaw ma fan yi moom xaw ma da ngeen a dofoo ma jinne da leen a jàpp si ñàkk fayda ngeen nekk di diaboliser seen bopp. Ay jàppal Imam Dramé, baal Imam Dramé, jàppal El Malick, loolu dafa daf ñoo yóbbu fenn. Lu jar a kaas mooy lii, doomi xaram ji taxaw fii di traité suñ président fenkat, lii moo jar a wax. Mais ngeen nekk si ñàkk fayda di diaboliser seen bopp, te bu nit taxawee bëgg a wax si parti bi ngeen bëgg a génn bëgg a fàtt nit ñi. Li jar a wax mi ngi nii, bàyyi leen seen xuloo bi ngeen di xuloo seen biir, seen affaire yu ñàkk fayda yooyu ngeen teg ko si yoon, ngeen wax si lii, lii mooy dëgg gi, ngeen taxaw foofu di def loolu. Ah.
Naby Vision.
Kàddu yi ma yëkkati nag, procureur de la République moo ko moom ak ministre de la Justice, ndax président Bassirou Diomaye Faye 54% ci askanu Sénégal ñoo ko fal def ko président de la République. Président de la République institution la. Tey jii Amath Suzanne Camara yëkkati na kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la, kàddu yu ñàkk worma, jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Bay bayal bi nag ma ngi ëppi loxo. Kàddu yi mu yëkkati, su dee procureur autosaisirul woolu Amath Suzanne Camara, bu ñu ko seetaanee nii ëllëg si biir keneen dina génn wax li Amath Suzanne Camara wax, te li mu wax ay saaga la. Mën nañoo jàpp ne dafa saaga président bi, saaga premier ministre. Kàddu yi Amath Suzanne Camara wax nag, man ñemewuma ko teg ci chaîne YouTube Bawol Info TV. Sama éducation mayuma ko, sama respect ci président de la République bi nga xam ne institution la mayuma ko. Procureur ci boppam moo war a def liggéeyam ci mbir mi autosaisiru. Sénégal nag li ñuy waaj a sonal mooy affaire démocratie ak affaire liberté d'expression. Dafa am loo xam ne dafa mën a ñàkk. Ñi nga xam ne ñooy journalistes yi ak société civile bi ak opposition bi,
Naby Vision.
ñooñu Warul tax seeni wax warul tax bu nit waxee naka su du noonu ñu convoqué ko wax ak moom. Ndax pëccëxoo fi ne nii Sénégal pëccëxoo la réew mi def. Lii moom su dee Amath Suzanne Camara kenn convoqué wu ko, kenn waxu ko dara, nekkatuñu ci ab république. Ndax république moom tant que respecté wuñ président bi, tant que nit ñaa ngi xas président bi di ko saaga te ñooñu dara du leen ci fekk, nekkatuñu ci ab république. Te su dee tamit procureur convoqué wut Amath Suzanne Camara, léegi moom sénégalais bu la neex mën ngaa wax lu la neex président de la république. Kon Amath Suzanne Camara kàddu yi mu yëkkati kàddu la yoo xam ne kàddu yu ñàkk worma la, kàddu yu ñaaw la. Nguur gi fi nekk nag maanaam fi mu ne nii mën nañoo jàpp sax ne ci layaam layaami la ñu nekk. Ndax li nga xam ne tey mooy ñi ñu dénkoon réew mi, régime Macky Sall, ñu tuumaal leen luubal ay milliards, tey ñooñu ñoo ëpp làmmiñ ci plateau yi, kenn waxu leen dara, ñoo ngi dox seeni activité tranquillement. Te gis ngeen contrat yi nga xam ne moom lañ fi signé, contrat yoo xam ne ay njombe la, rapport yi wane ne dañoo sàcc milliards yi askan wi, kenn waxu leen dara, ñu nekk ci plateau yi amee nit ñi. Amath Suzanne Camara tey génn na, saaga na njiitu réew mi, saaga na Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ndax lii mu wax Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, même su président Bassirou Diomaye Faye nekkutoon njiitu réewum Sénégal sax waru ko ko wax. Bu nekkutoon njiitu réewum Sénégal sax waru ko ko wax, waaye nag rawatina bu demee ba nekk président de la République du Sénégal. Kon suñ ko bàyyee mu jàll, kàddu yi Amath Suzanne Camara wax, suñ ko bàyyee mu jàll, jàpp naa ne musiba lay doon cim réew, musiba lay doon cim réew. Kon jàpp naa ne jot na ñu convoqué Amath Suzanne Camara, ndax dafa am nag loo xam ne moo nar a sonal régime bii. Ndax nguurug Macky Sall dañ daa wax article 80, article 80, article nangam. Sénégal réew il faut mu réew dafay tegu ci ay loi ak règlement. Réew moom du lu neex waaye wax ay affaire démocratie ak ay affaire àq ak yelleef doomu aadama ak yooyu moo ñu nar a sonal. Waaye su dee lii ñu wax président Bassirou Diomaye Faye, bu dee lii ko Amath Suzanne Camara wax tey, même journaliste bi nga xam ne moo ko invité sax, journaliste boobu moom tim deful liggéeyam correctement, ndax waru koo bàyyi, waru koo seetaan muy wax yenn kàddu yu ñaaw yi di ko wax am njiitum réew ci plateau.
Naby Vision.
Te Amath Suzanne Camara li mu wax njiitu réew mi, su ko waxoon ci patron site boobu duñ ko bàyyi mu jàll. Maanaam Amath Suzanne Camara li mu wax njiitu réew mi ñu bàyyi ko mu jàll, bàyyi ko ci YouTube bi ba ñëpp di si jot, ki moom chaîne YouTube boobu ak site boobu, su doon patron boobu la ko Amath Suzanne Camara wax, wax ja du jàll. Kon waruñu koo bàyyi mu koy wax njiitu réew mi. Fi mu ne nii daal réew mi moom dafa mel ni tubéy ju ñor gi, tubéy ju ñor gi dagg, tubéy ju ñor gi dagg. Ndax fan yi yépp yéen a ngi dégg ay Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen génn ci ay plateau di yëkkati kàddu yu ñàkk worma jëmale ko ci njiitu réew mi. Kuñ ci convoqué nag ñu naan liberté d'expression, li fi Macky Sall doon def la fi ñuy commencé di def nangam ak nangam.
Naby Vision.
Kon mbokk yi, il faut ñu xoolaat mbir yi.